Bal ba takkana Pape Ndiaye Walfadjri mun a fen ba dee taxaw wax ni candidature le président Ousmane Sonko yaakaar fi il est trop menacé. Gën naa di waxaat fii nii moom Pape Ndiaye, bu gars yi waxee ancien premier wala sekk seka bi, dañu koy jël jëmale ko si président Ousmane Sonko. Ndaw si lu mu la tontu mooy dëgg, junj doy na borom xel. Ñun xam nañu politiciens yëpp dañoo takk, Sonko rek a set te moo baax, moo sell dër. Waxal ko baax lu baax dafa xew si réew mi, te Sonko moo baax, moo tax dañ koy waxal lu baax. Ku ñu gis mu waxal ko lu bon wala lu nekkul si moom, dañ koy démentir. Honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis génn démentir la, nga taxaw génn da xasaraay nga naan Cheikh Bara nee na ma nii, nee na ma naa. Lu mu la waxal kay dégg la, lu mu la waxal dégg, dangaa mën a fen te am foo féetewu. Yow Pape Ndiaye, balance bu Ouleye Mané di fa nekk, amul kenn ku ko doon raté, ñëpp a doon suivre balance. Mais léegi balance amatul buzz, parce que xam nañ yow léegi nekkatoo di wax droit wala loi wala yoon. Déedéet, léegi da ngay parparloo te tamit da ngay tappale te doo wax kat dëgg. Sa missile nga yor, nga naan da nga koy dóor fale si opposition. Man boobu laa la bàyyee seetaan. Ana Ouleye Mané jóge na balance, balance riisitul. Léegi da ngay toog di fen, loolu mooy balance bi partagé. Maa la wax loolu, Papa Ndiaye Walfadjri. Te yow defoo solidarité de corps, parce que de solidarité de corps, yow Walfadjri ngay liggéey, Cheikh Bara Walfadjri lay liggéey, ñoom Sandiog ak ñeneen ak ñeneen Walfadjri lay liggéey. Te Sandiog xam nañ kilifa mag la si Walfadjri. Xam nga yow boo defoon solidarité de corps, waroo taxaw di attaqué Sandiog wala di attaqué Cheikh Bara Ndiaye, te yow nga liggéey si biir kër gi, yéeg ci kaw garab, toog ci kaw benn branche di dagg branche bi. Yow loolu ngay def, Pape Ndiaye, loolu ngay def. Li ngay def ni amul benn télé bi ñu ko gis, yow rek yaa koy def. Te yow xam nga lan moo tax nga def ko? Sa intérêt crypto personnel moo tax nga def ko. Mais ngay liggéey si kër, nga nekk si biir kër gi di xas waa kër gi ak ñooñu kër gi, doo nit ku baax. Partagé.